Bargny googa sax mairie ba àdduna ci mbir mi. Ki ñu dénk communication bi nee na faw ñu gën a ñaax ndaw ñi ci musiba bi ñu Barça wala Barsaq jural. Hôpital de la Paix ga nekk ca Ziguinchor, liggéeykat yaa xëyee toogaañu ñaxtu tey, rangook seeni musóor yu xonq. La ñu xaatimoon ak direction ba la ñu bëgg ñu jëfee ko, lu ko mooy filee ki fan liggéey dootu fa am. Campagne um njaayum gerte gi ci atum ren ji, Macky Sall démb ci conseil des ministres sàkku na ci gouvernement bi ñu gaaw a fixé njëgu kilogramme gerte gi ren. Mu yemook nag baykat yi ne xalaatuñu jaaye seen gerte lu yees 100 dërëm. Biti réew, Georges Déthié Diop, tàggat yaram Malal Diagne Junior, yéeni kay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye, gis-gis ak RFM. Nomination yu bari yi Macky Sall jógtee ci fan yi la ñuy waxtaanee, bi ci mujj démb ci conseil des ministres.
Barthélémy Ngom.
Aliou Ba moo fare ci machine yi. Mbokk yi, nuyu nañ leen, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Ñu wax ci wàllum Barça wala Barsaq mbëkk mi, ndaxte seetlu gi mooy ci bërëb yi ñuy nappee, Kayar ca la, Fass Boye, Bargny, Mbour ak yeneen i bërëb fi ñuy nappee daal, seetlu gi mooy fa la mbir mi gën a wulee ñaay. Ay téeméeri téeméeri ndaw yu bëggoon a dem Espagne mujj des ci géej gi. Ña ca des gis nañu leen seeni néew, ña ca des gisaguñu leen, am ñu yegg mu di soxna ak it ay tuut tànk bokk nañu ci mbir mi. Village des pêcheurs nag mu ngi continuer di ñaawlu li nga xamante ni daanaka jàpp nañ ne daal moo ko yóbbee xale yi, mu di raarate gi ñu ne mekku ci moom ñàkkum jën yi ci géej gi ak it ñàkkum xëyum ndaw ñi fii ci Sénégal. Ana Rocha.
Lu ëpp 60 nit newoon ci gaal bu jóge woon village bu Fass Boye ndorteelu weeru juillet ñoo ñàkk seeni bakken gannaaw bi ñu gisee bateau boobee ca waaxu Cap Vert yi 15 ci weeru août. Bokk na ci victime yi 46 yoo xam ne ñoo bokk gox. Boobaak léegi kenn sànnatul génn Fass Boye, bu ñu sukkandikoo ci Abdoulaye Niang mi jiite mareyeur yi foofe.
Géej gi moom fa mu newoon la ne ba léegi ci ñàkkum jën. Ñun nag xam nga dañu am habitude boo xam ni bu jën bi géej gi doxul ñu jéem seeti tool yi, mais tam gis nañ ne ay jafe-jafe mi nga am ci côté boobu, ndax bu suuf si fi mu nekk nii, xam nga Fass dafa bokk ci domaine restauration des Niayes. Suuf si presque boo bëggee liggéey da ngay ñëw eaux et forêt bi ne doo ko laal, wala ñun la fii domaine nangam nangam yu kenn xamul daal. Léegi nag problème yooyu tam posé na barki démb rek def nañ ci benn réunion di ci waxtaan. Loolu moom ñu ngi ciy interpellé ministre de l'environnement pour mu dimbali ñu ñu déclassé suuf si. Fass moom depuis drame boobu amee ba léegi benn gaal jógeetu fa di dem. Bu ñu demee ci bëgg a dem sax, bu ñu xalaatee xale yi rek dootuñu bëgg a dem.
9 octobre ak léegi am na benn gaal boo xam ne jóge na Kayaar yeboon 90 nit, moom itam boobu ak léegi daa réer, ñu koy seet boobu ak léegi waaye dara terewul. Am na yeneen i gaal yu jóge Kayaar ngir wëtali tugal daal dinañ egg ci ay xibaar. Boole Ndiaye mooy délégué de quartier ca pencum cosaan bu Kayaar.
Man dégguma daal lenn loo xam ne ni def nañu ko pour maanaam hélicoptère bi survoler la zone là, mën a au moins xam gaal gi fu mu nekk ba fu mu nekkul.
Mais est-ce que boobu ak léegi am na yeneen gaal yu jóge Kayaar di dem?
Mais am na yeneen gaal, man maa la wax ni am na yeneen gaal, waaye dama ne soxna si, xale bu matee li mu mat di magam jëm nekk mool di dem géej, am lu mu def ci poosam, di am lu mu jox ay waajuram, bu demee ba loolu amatul noo koy téye? Nit ki bu demee ba gisatul boppam ci li muy liggéey, géej gi amatul dara, nit ñi pauvreté moo leen di mu ngi leen di yoot, ku leen di téye?
Fass Boye, Kayaar, ñaari gox yi ñàkk ren ji ay fukki fukki doom loolee ngir bëgg wutali tugal. Am ñu yegg, am ñoo xam ne nag bàyyi nañ seen bakken ci waax yi. Waaye ba fu ñu toll nii nag, problème bi dëgg mooy amul kenn koo xam ne teg na ci loxo xale yi loo xam ne dina tax ñu mën a toog seen réew.
Ana Rocha. Bargny fii ci Ndakaaru bokk na ci lieu de départ yi. Foofu nag autorité ya ca commune ba ne ñu daal faw ñu amal ab campagne de sensibilisation, ñaaw ñaax ndaw ñi ci musiba bi tukkee ci Barça wala Barsax. Ka ñu dénk communication mairie ba nee na nag am na ay migrants yoo nga xamante ni daal gisoon nañ leen ci benn gaal fële ca Nouakchott, ni gaal ga Bargny la jóge, waaye du ñëpp ay doomi Bargny. Ba tey xamuñu tamit lim ba ñaata lañu. Arfan Saloum Sané ci jokkoo beeg Kumba Sanjaan Fay.
Maire Bargny si boppam démb dafa jóg ne day dem Nouadhibou, dem Nouadhibou far muy wax ak consulat bi nekk Nouadhibou, di wax ak ambassade bi, di wax ak commissaire ba ñu andi migrant wu Sénégal yëpp ñu nekk Gambie 40 yëpp andi leen foofu noonu si centre spécial bi nekk Rosso, centre service humanitaire bu nekk Rosso. Ci la jógee nag di wax ak waa Bargny, gaa am na ñu faatu te ñu denc leen foofu noonu, mais ñi fa nekkoon amoon ay traumatisme, amoon ay lakk-lakk, dëkk Bargny, dëkk Tëngéej, dëkk Dakar, dëkk Guéréo, dëkk Thiès, Mbour ba Touba, ñoom ñëpp monsieur le maire dafa jël en charge, jël ñaari bus andi leen. Loolu yëpp mu ko def nag ci service su taxawaay ak jàppandalu commissariat spécial bi nekk Rosso, service humanitaire bi ak waa Croix-Rouge.
La ñëwee moom daal yaramam daw na, dootul mën a jël rek waa Bargny yóbbu leen Bargny, muy ay 70 personnes. Mais comme mat nañ 120 ak lu teg te bokkul itam ak ña nekk Nouadhibou war a ñëw, moom dina jël en charge sur lui en seen transport ba mën leen a jébbal seen i njaboot, ñu waxtaan ak ñoom. Ci noonee gis nañ ni am na ñoo xam ne am nañ ci lakk-lakk ndax gaal ñu ci nekk gis ay seen i morom yu faatu, am ñoo xam ne dañoo suux, ñi lakk. Donc laaj na ak taxawu bu mat sëkk, te moom engagé wu na pour lépp lu war ci wàllu taxaw bi mu def ko. Waxtaan ak imaam ak ulema yu Bargny, waxtaan ak délégué de quartier yi, ba wóolu na leen ci benn ndaje ngir ci week-end bi incha Allah ñu mën a waxtaanee mbir mi, waxtaan ak njaboot gi, xool ñu waxtaanee ak ñoom ba mën leen a xamal ni daal dem du solution. Li solution mooy toog ñu liggéey suñu réew, taxawu leen tamit ci li tax ñuy dem ba lépp mën a jàppandul daal.
Arfan Saloum Sané di ki ñu dénk communication ci mairie bu Bargny. 17 simili moo boot ci benn waxtu.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu wax ci ñàkkum kaaraange gi fële ca Kédougou ak it ci Tambacounda. Ay nit ñu yore ngànnaay dëkkee dëkki ñaaw, dëkkee defi ñaawteef ci kaw askan wi ak seen i moomeel. Bi ci mujj nag, am na benn gang boo xamante ni gendarmerie teg na ko loxo, police it naka noonu mu ngi def ay opération de sécurisation yu bari. Am na sax ay gang yoo nga xamante ni police teg na leen loxo, la ñu sàccoon yëpp la ñu nangu. Pape Ousseynou Diallo.
Waaw, Tamba moom fii dañ fiy jànkonteel lu métti métti sàcc moto Jakarta. Liñ ko fi gis nag ak liñ ko fiy dégg bëri na trop, ba tax na bëgg nañ état bi jàppale si, naqari nañ trop trop.
Ngir juguler phénomène bi nga xam ne moom mooy sàccu moto Jakarta fii ci diwaanu Tambacounda, moo tax ñii di élément commissariat central bu Tambacounda daal di jóg di amal li nga xam ne moom mooy opération ngir askan bi mun a am jàmm.
Tamba liñ fiy gis ci sàcc Jakarta moto dafa bëri trop, moo tax xam naa fan yi man dañoo nemmeeku na police dafa jóg, te xam naa loolu moo ko waral.
Juróomi réew nag ñoo wër dëkk bi di Tambacounda, moo tax policier commissariat central bu Tambacounda opération yu ñuy wëy di amal ci fan yi nag dina jural askan bi mbégte ngir ñi jàpp képp ki nga xam ne bandi la fii ci diwaan bi. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, RFM.
Toogaanub ñaxtu bi nga xamante ni léegi liggéeykat yu hôpital de la Paix bu Ziguinchor moom la ñu xëyee ni ki tey jii, rango seeni musoor yu xonq, ne daal direction hôpital ba la nuy waxal la nu xaati moon la ñu bëgg mu ñu jëfe ko, mu jëfe ko nu mu gën a gaawee. Bëgg nañu it ñu xoolaat plateau technique hôpital ba. Jox nañu àpp nag waa direction hôpital ba ne ñu bu fan yooyu weesoo te lijjante wu ñu mbir mi daal, liggéey dootul am foofu ca hôpital de la Paix bu Ziguinchor. Lamine Ba.
Déjà chauffeurs yi ñu ngi dund, fay gi baaxul, amuñu prime de risque, amuñu heure supplémentaire, guddi ak bëccëg ñi ngi.
Ñu war a ànd ak Lamine Ba ca Ziguinchor, dellu si waat ci toogaanub ñaxtu googu nga xamante ni liggéeykat yu hôpital de la Paix xëy nañu ko amal ni ki tey jii. Direction ba la ñuy waxal ne daal la ñu xaatimoon ak moom la ñu bëgg ñu respecté ko nu mu gën a gaawee. Am na it leneen loo nga xamante ni raax nañ ko ci, mu di ne ñu xoolaat plateau technique hôpital ba. Nee ñu nag may nañu direction ba ay fan yu néew ñu lijjanti ko, lu ko mooy daal liggéey dootul am ca hôpital de la Paix boobu di Ziguinchor. Daañ ci ànd ak Lamine Ba, wala boog dégg ngeen ci Lamine Ba ci xibaaru nasaraan yeeg Souleymane Niang. Chauffeur yi nga xamante ni ñoom la ñu tuddee ay chauffeurs municipaux, maanaam ñiy dawal ci mairie yeeg yeneen yu ko demee ci yeneen collectivité territoriales yi, ñoom nag dañoo dajaloo woon ca Kaffrine. Ñu ne dañoo bëgg ñu fay leen seen heure supplémentaire, seen prime de risque ak yeneen yu ko demee. Bëgg nañu it ñu yokkal leen payoor. Talla Faye di njiital seen njiit, ñu teewlu kook Ndeye Awa Bey.
Ñu ngi dund, fay gi baaxul, amuñu prime de risque, amuñu heure supplémentaire, guddi ak bëccëg ñi ngi daw. Booy xool commune yépp, ñoom ñoo yoree liggéey bi. Rob am ñoo yóbbu, fu ngénte am ñooy dem, fu céet am ñoom ñooy dem. Da ngay toog dimanche, heure bu nañu woo la, wala malade am ñu woo la yóbbu la. IPM amul, caisse de sécurité amul, wala boog ñi ko fi am bariwul. Ordre de mission pratiquement amul, wala bañ lay defal mooy bi lay protéger, quitte à ce que nga dem fi ngay dem ñëwaat. Mais boo xuusoon pour am ca jéem caa am dara, doo am xam fooy aw. Donc loolu it aussi c'est un problème. Wax leen suñuy jafe-jafe ba ministre bi recevoir ñu. Ci nit ñi la ñu bokk, am nañu ay njaboot, am nañu ay mbokk ci ne am nga ginnaaw. Donc nañ ñu déglu, jéem ñu taatan suñuy xalaat, jàppale ñu ci lépp loo xamante ni nii lu ñu war a am la ñu di ko am. Te it ñu bàyyi fu réunion am, muy séminaire, muy formation, ñuy ginnaawal chauffeur yi ci mbirum lekk.
Talla Faye jiite chauffeur municipaux yi, mu ngoog gannaaw ndaje gi ñu doon amal ca Kaffrine. Ñu dellu siwaat ca Ziguinchor, ca hôpital de la Paix, toogaanu ñaxtu bi nga xamante ni liggéeykat yi xëyee nañ ko tey. Lamine Ba.
Et si on bénéficie un franc, ils vont bénéficier deux francs.
Ginnaaw bu ñu toogee ay at ci ay tekk tekkaaral, hôpital régional La Paix de Ziguinchor tàmbali na ak jafe-jafe yi nga xam ne daan nañ ko fa nemmeeku. Tey ci suba nag, liggéeykat yi nga xam ne ñu ngi nekk ci SUTSAS, Sintras ak SAMES ñoo boole seen loxo, takk ay brassard rouge ngir wane nañ ñu naxar bi nga xam ne am nañ ko mu jëm ci wàllu jumtukaay néew yi nga xam ne nag moom lay nemmeeku ci biir hôpital bi. Fara Meng moom mooy yore seeni kaddu.
Hôpital boo xam ne tey moo ngi si 10 at yoo xam ne moo ngi daw. Hôpital bi yokkute amu si, maanaam lal yi fi nekkoon ak li ñu fi fekkoon moo fi nekk ba tey. Maladie itam gën nañ yokk, mais capacité hôpital bi dafa xaw a sooxe, ndaxte lu mu war a daw pour toppatoo maladie instant boobu yokkuwul, lu fi nekkoon moo fi nekk ba léegi.
Beneen jafe-jafe bi nga xam ne liggéeykat yi yëkkati nañ ko moo ngi jëm ci wàllu fonctionnement hôpital bi. Jàpp nañ ne ab coono bu rëy a rëy la leen indil.
Si côté hôpital bi si boppam, xat-xat bi ak ñàkkum bureau yi, ndaxte spécialiste bëri amuñu bureau bu ñuy consulté wu. Maladie yi bëri nañu, mais amuñu fu leen dugal. Donc loolu bokk na si jafe-jafe boo xam ni bâtiment yi doyatul. Donc hôpital bi laaj na ay bâtiment yu bees. Nawet bi itam gis nañ ci ay problème étanchéité ak problème ndox mi dina créer ay problème yu bëri si diggante couloir yi. Maladie amuñu fu ñu toog, yenn saa yi dañuy laqatu fu nekk. Donc hôpital bi laaj na ay defar yu bëri.
Li wees loolee, liggéeykat yi ne am na ay ndàmpaay yu bare bari nga xam ne nag hôpital bi yoral na ko 2 at a ngi nii, waaye nee nañu mënuñu fexe ba teg ci seen loxo.
Si wàllum ndàmpaay bi, hôpital bi am na ay jafe-jafe si côté ndàmpaay bi, parce que amoon nañ problème de fonctionnement. Subvention bi ñuy jox hôpital bi, hôpital bi c'est un hôpital de niveau 2. Donc te subvention bi ngay jox bi néew na loolu, te subvention bi normalement moo war a subvention d'exploitation la, mais néew na loolu de couvrir bor yi. Loolu moo tax nag hôpital bi si bor lay dëkkee, ndaxte il faut que mu fonctionner, il faut que ñu toppatoo maladie.
Direction bu hôpital régional La Paix bu Ziguinchor nga xam ne am na yenn pàcc yi nga xam ne interpellé nañ ko ci, nee nañ nag nañ fexe ba àddu ci, indi ci ay leeral. Lamine Ba, Ziguinchor, Rajo Futurs Médias.
Linguère moom, quartier yu bëri lu ëpp 10 fan a ngi ñii dañoo toog amuñu ndox. Askan wa nag ne dañoo jaaxle ndax xamuñu ku ko lu ko waral, ba noppi gisuñu kenn ku ñu ci waxal. Loolaa tax ñu dajeek taskatu xibaar yi ngir alerter autorité yi. Baye Assane Diaw.
Askan wi yeewoo Mbuuseen Raay ak Jàllu Raay toqi nan ci ñàkkum ndox mi ñuy jànkonteeg lu ëpp ay bés ngi nii.
Ñun si askan wi lañ bokk, si askan wi lañ bokk, si askan wi lañu bokk. Dañoo war a jox ndox, mais Linguère mënuñoo toog ñu ne ay lii la, ay lee la, ay lee la. Du yoon, du yoon, parce que secteur bi yëpp, xoolal raay, Mbuuseen, Jaaru Raay, ñu kenn amu ci ndox. École primaire bee amul ndox, fa la xale di jàngee. Nañ defar ndox mi, moo gën ni si teel. Dañoo sonn, ñi sonn nañ, si jabaree sonn nañ.
Ñi ngi bëgg a dee ñàkkam ndox. Tëj yi robinet, ubbi yi robinet, teguñ ko fenn. Nan ñu may ndox. Buñ xëyee duñu buux ay citerne, loolu waxuñ ko. Robinet yi leen bëgg ñu ubbi ko. Ñun sonn nan. Coupure bi xam nga lu ko waral nan ko wax. 10 fan suba lañ koy am. Ah, sonn nañu.
Duñu naan, duñu sangu, loolu jaaduwul. Jaaduwul. Nañu respecté nit ñi. Ñun ñu ngi jóge ba Dakar, liggéey moo ñu fi indi. Bu ñu xëyee duñu am ndox, ngoon duñu am ndox, dañuy wàcc liggéey ñëw di rootaan. Loolu jaaduwul waay. Waa Sen'Eau bu fekkee ni liggéey ñu, nañ leen fi jële, ñu indi fi beneen opérateur.
Di indil ay gàllankoor ña fay yeewoo, rawatina jigéen ñi, bu ñu sukkandikoo ci Khoudia Ndiaye.
Kenn xamul kañ lañ gëj a sangu wala kañ lañ gëj a fóot. Ñun lan mooy problème bi? Te ku fi bëgg lu baax na wala nga bëgg ko defatel, da ngay waaxu ba suñ biir kër yi di ñu neexal. Pour lan ñun teguñ ñu suñ place? Ñun dañoo bokk ci askan wi, dañoo sonn, dañoo dee.
Yile jafe-jafe nag ñi ngi ko tàmbalee nemmeeku bi ñu dooree xàllum ay yoon ci dëkk bi. Baye Assane Diaw, Linguère, Rajo Futurs Médias.
Ñu des ci kaw gi, wax ci càccum jur gi. Loolu nag tax na ba ñii di béykat yi ak sàmmkat yi ci Sénégal ñu tàggat leen ci ay mécanisme ñeel ni ñuy war a yoree plainte. Ñaari ministères yi nga xamante ne ñooy jiite secteur yooyu le, mu di mbéy meeg càmm ji, dañoo bëgg rek ni ñuy doxalee plainte yi gën a am efficacité ci mécanisme bi nag. Mécanisme yooyu ñu taxawal dafa jëm rek ci programme mu nga xamante ni ñaari ministères yi yëkkati nañu ko, fas yéene ko doxal. Aminata Goudiaby.
Ministère bi yor wàllu agriculture ak bi yor wàllu élevage, ñoom ñoo boole seeni doole ngir rek jéem a xool nu ñuy toppatoowee mébétu ñi nga xam ni ñoom ñooy baykat yi ak sàmm yi. Fi mu ne nag nee ñoo dina am ñu ñuy mën a waxal saa suñu amatee ab jafe-jafe. Teg nañu nag jumtuwaay goo xam ni moom mooy gérer lépp luy ñaxtu baykat yi ak itam sàmm yi. Loolu nag ñi ngi ko def ci cadre programme de compétitivité de l'agriculture et de l'élevage. Abdoulaye Sow expert la en sauvegarde sociale.
Mécanisme de gestion des plaintes mu nekk benn document boo xamante ni jumtuwaay la bu nar a wax naka la ñuy saafara jafe-jafe yi. Su jafe-jafe amee wala sàmmkat bi bu gisee ni lor am na wala mu ngi waaj a am ci moom wala ci alamam, dina xam yan yoon lay jaar.
Fatick nag nekk na gox boo xam ni dañ fiy bay tey tam di fi def wàllu sàmm, am na fi doole lool sax. Léeg-léeg nag ay xiiru ak i ŋaayoo du ñàkk ci diggante baykat yi ak sàmm yi, waaye nag lépp rek Ci waxtaan lañ ko war di lijjantee.
Dinañu mën a installer li ñuy wax les comités de médiation, maanaam kuréel lay doon yoo xam ne préfet, gouverneur ak autorités yi ñoom ñoo koy nar a présider, mu ŋànk ñëpp ñu sekk liggéey bi pour que bu jafe-jafe amee ci gox bu mu mënti doon, dinañ mën a wut saafara si nu mu gën a gaawee. Dañ koy saafara mais te du àgg si yoon, du àgg si justice. Loolu la ñuy privilégier.
Mécanisme de gestion des plaintes boobu nag nee ñu mën na indi itam saafara ci ñi nga xam ni moom moo di sàccu jur gi, ndaxte ci Fatick moom sàmm yi ñi ngi ñaxtu lu ni mel. Abdou Diop moom mooy adjoint gouverneur bu Fatick chargé des affaires administratives.
Te muy problème boo xam ne état du Sénégal tamit def na ci ay jéego, mais malgré cela on constate que vraiment tamit phénomène bi mi ngi existé ba tey. Xëy na tam dina laajaat ñu toog.
Programme de compétitivité de l'agriculture et de l'élevage nag nee ñu atu 2025 lay jeex. Waa Banque mondiale ak waa FIDA ñoom ñoo ko financé, xaalis bi toll ci 135 milliards de francs CFA. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Campagne njaayum gerte gi ci atum ren ji, njiitu réew mi Macky Sall démb ci conseil des ministres la sàkko ci gouvernement bi ñu gaaw fixé njëgu kilogramme gerte gi. Mu yemook nag béykat yi yëkkati kàddu ne ñu daal xalaatuñu benn yoon jaayee gerte lu yées 100 dërëm. Nafissatou Sylla.
55 kilogramme gerte, baykat yi nee nañu xalaatuñu ko ndax liñ ci dugal yépp moo ëpp loolu. Njëg li foog muy yéeg, loolee di gëm-gëmu Ibou Thiam, jiite syndicat baykat yu nekk foofee ci Kaolack.
Baykat bi ñun kilo 1000 francs lañ proposé, ndax gerte ba nooy soxlaa mënta jar kilo 3000, raakal jar kilo 400 francs, diwlin jar 1200, kilo gerte di jar 275. Jaaduwul tey, jaaduwul suba, ñoom ñëpp gerte moo leen jur. Kon gerte goog bu ko baykat bi di bay, moom la yaakaar. Gerte goog su ko baykat bi di bay, gerte goog la gi bugg ki gis ci boppam. Mais nguur gi dafa mel ni dafay nasaxal baykat yi, te nasax goog ñun moom la ñuy bañ. Mooy dañoo bëgg ministre bi taxaw nu mu gën a gaawee, te ñu ngi jëm ci atab élection, te dañ leen di wax ne ñun buñ gërëmut, buñ ci yeggee dañ xam ne ñun gërëmuñ.
Cheikh Tidiane Cissé moom di secrétaire général baykat yi nekk ci bassin arachidier bi ne liñ ci investir moo ëpp ñoom liñ ci gagné, duñu nangu nag jaay di perte. Njëkk yi foog rek gën kaa gàtt mu jege 100.
Ñun fi mu nekk nii, buñ calculer lépp lu nga xam ne paysan bi def na ko, ba nga xam ne da nga maam dépense bi, maanaam mbay meeg fas bi ngay utiliser, engrais beeg jiw beeg yëpp, dégg nga, loolu bu ñu ko xoolee, paysan bi lu mu gàtt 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 def na si 350 ba 375, te bénéfice am ñëwagul. Donc ñun suñ problème mooy fi mu nekk nii, bu ñuy jaay 250, 275, dañuy perte. Donc ñun li ñu bëgg mooy bu ñu defee suñ lépp, dañ dépense yëpp muy 375, te bénéfice ñëwagul, boo ñu tegalee bénéfice si 375, normalement war nañu jege 100.
Fii ñu toll nii nag yenn luuma ubbi na ba tax na yenn baykat yi hésité wuñ sax jaay seeni gerte, mu doon occasion ngir yenn mbapatkat ñëw jënd stocké pour jaayaat ko. Mu doon situation boo xamante ne nag ñi ngi koy ñaawlu, te ñoom jàpp nañu ni li koy saafara mooy balaa sax ñuy deqi gerte gi, njëg yi génn.
Gerte dañoo waroon di ko waxtaanee avant octobre, mais waxtu wiñ toll dañuy toog ba baykat bi bay di bees di dugal gerte ci kër dina toog tam am soxla man nekk fi gerte ci prix bi muy jar jaaduwul tey, jaaduwul suba, te ñi koy daane gerte bu siwut Dakar, bu siwut fenn ci Sénégal, ñuy jaay kilo gerte 55. Dama ne jaaduwul tey, jaaduwul suba, te borom xaalis yëpp takk nañ seen xaalis dikk di ko dépôt, buñ paree di ko jaay état bi. Loolu nag moo fi war a jeex.
Li avantage du prix gaaw a génn mooy bu génnee dafay sécuriser le paysan, parce que kenn dootul mën a wàcc prix boobu. Li ñu daan wax les opérateurs véreux dañ daan def de sorte que prix bi dañ ko daan gën di damm di ko baissé, dégg nga maam, ñu koy wax, dégg nga maam, prix mbapat. Loolu nag bi ñu ko xeexee, dégg nga maam, ba def prix plancher, moo ñu permettre, dégg nga maam, gerte gi dafay yéeg rek mais dootul wàcc, parce que prix boobu moom moo ñuy sécuriser, paysan bi dootul perte.
Fii ñu toll ni nag ñu ngi ci waxtaan yi, baykat yi tàllal seen loxo di ñaan, waaye ñoom li leen gën a la mooy njëg boo xamante ne dañ ciy gis seen bopp, rawatina jamono joo xamante ne dund gi lépp cher.
Nafissatou Sylla. Kuréel gi ëmb tëgg yi ci Sénégal, ñoom nag nañu li nguur gi, gouvernement bi wax démb, maanaam créer benn comptoir ngir gën a mën a contrôler lii di njaayum or bi. Nee nañu daal loolee amul benn sens boo seetloo, ndaxte ñoom am nañu seen comptoir bopp def na 5 at te mosunoo gis nguur gi mu ñëw di leen jàppale. Créer comptoir ci beneen ab comptoir, loolu amul benn sens ci seeni gët. Alpha Amadou Thiam mooy seen njiit, ñu teewlu kook Seydou Nourou Ba.
Dañaa jël benn comptoir d'achat d'or, ñu teg ko Soumbédioune, ubbi ko suñuy propre moyen, di xaar nag président de la République jël or bi ñu waxoon depuis 2013 jox ñu ko fa, ñu def ko fa. Bu ko defee bijoutier yi, problème approvisionnement d'or bu ñu wax, maanaam mbiru tëgg yi nga xam ne amuñ or, amuñ xaalis, buñ ñu ko joxee ñu dem bijoutier yi, buñ soxlaa dem jënd ko fa. Ñun nag ñaanuñ, dañ koy wax jusqu'au fond, ñaanuñ. Ñun lu ñuy wax mooy nañ ñu ko jaay, nañ ñu jaay or bi nga xam ne Sénégal am na ko, ñu dem ñu def ko ci comptoir. Bu ko defee bijoutier yi seen mbaar yi ñu tëj, ñu ubbiwaat ko, parce que tey boo gisee tey mbaar yëpp tëj nañ ko, xale yi genn wàll gépp dugg nañ ci gaal yi, affaire yooyu. Donc loolu.
Léegi yow, lu tax nga ne comptoir bi du am chance?
Waaw, Gouvernement bi, man gisuma ne mu am sens, ndax mënoo ñëw fekk nga ne leen dem leen ngeen ubbi comptoir, ñu jël suñuy 2 dërëm, suñuy dërëm, suñuy 3 dërëm, boole ko dem ubbi depuis 5 at, di xaar pour nga yëkkati or jox ñu. Nga ñuy wax mbiru taxe TVA ëllëg, tey, suba, ngoon, gannaaw ëllëg, loolu amul sens. Donc lu am sens mooy munoo ñëw fekk say doomu réew dajale seen i 2 dërëm, seen 5 dërëm, dem dugal ko fële, ah, di xaar pour ngeen jaay leen or ñu def ko fa pour mu fonctionnel, bijoutier yi ñëw jënd, ñëw tëgg, nga bañ leen ko defal. Pour man tey loo fi defee benn comptoir, comptoir bi ban njëriñ lay am?
Ñu dellu waxaat ci ndaje mi di woon démb conseil des ministres. Njiitu réew mi nga xamante ni nee na dafa bëgg a wàññi lii di dépense fiscale yi ngir gën a am marge de manœuvre budgétaire, maanaam wàllum koppar gu doy. Loolu nag Forum civil ak Coalition nationale guy saytu wàllum budget ne nu ngi koy rafetlu, donte am na lu ñu ca teg. Boubacar Dieng.
Forum civil nga xam ni dafay yëngu lu bari ci mbir yi ajuwook mobilisation recette, waaye itam ngir budget bi niñ koy yore mu jaar yoon, ñëpp xam fan la koppar yi dugg, di rafetlu dogal bi président Macky Sall jël. Waaye nag Abdoul Madiki Bousso ak i naataangoom jàpp ni mbir yi des na. Moom mu ngi bokk ci bureau exécutif bu Forum civil.
Mais la ca gën mooy du rek nañu wàññi dépense fiscale yi, déedéet, nañu saytu dépense fiscale yi pour rationaliser ko. Am na loo xamante ne jar na wàññi, am na loo xamante ne buñ ko wàññee mun na indi lor ci askan wi. Loolu nag am na lu ko jiitu. Lu ko jiitu mooy soit Direction générale des impôts et domaines def na benn rapport sur les dépenses fiscales, na ko siiwal. Bu ko deful, na ko def pour nit ñi xam fan moo jara noddanti ak fan nga xamante ne jaruta noddanti.
Cheikh Tidiane Cissé bokk ci ONG 3D, nekk itam membre bu Coalition nationale pour la transparence budgétaire, jàpp ni rek dogal boobule faaw daal mu am yu mu àndal ngir ñu mën koo amal.
Boo jëlee lu mel ni que exonération fiscale yi nga xamante ni moom la ñuy accordel yenn entreprise yi ñu exploité suñu ressources yi ak entreprise yi nga xam ñoo fiy liggéey, ñooñu aussi dañu war a changer mode de taxation. Li gën a am solo mooy accompagner ménage yi ñu mën a dem ba am pouvoir d'épargne boo xamante ni ça va leur permettre de pouvoir investir dans d'autres secteurs.
Beneen mbir moo xam ni nag président Macky Sall jàpp na ni lu jàmp la ngir daal ñu mën a joyanti mbir yi, dund gi mën a gën a ñoŋ, askan wi féex, moo di ni daal ñu def li nga xam ni mooy plan d'urgence jëm si wàllum digitalisation lépp luy régie financière.
Macky Sall mi jël dogal googule démb te dafa xëy tey bàyyeekoo Ndakaaru wutali Paris. Mu war a dem nag bokk ci sommet, ci forum ba ñuy amal foofu ca Paris, jagleel ko wàllum jàmm. Sommet boobu ni ki ëllëg lay doon. Travaux yu forum, liggéey yo ñeel forum boobu nag ci at mi mu ngi jëm rek ci suivi sommet bi nga xamoon nañ, bi nga xamante ni defoon nañ ko jëm ci wàllum financement mondial, ñu organiser ko woon ci weeru juin gële weesu ba tey ca France, ci njiital président ba di Emmanuel Macron.
RFM bitim réew.
Dalal Georges Déthié Diop. Georges, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Xibaari biti réew yi, ñu tàmbale ko ca Mali. Am na ay tiir yu ñu amalati fële ca Kidal.
L'armée bi moo ko def, jaarale ko ci jaww ji, waaye bombardement yooyee ñu ne nag amul ay victimes, waaye situation bi jamono ji dafa xaw a tar foofee, ndax tax na sax ba ay askan yu bëri foofu ca Kidal di nekk ca nooru Mali di daw di làqu ji ci yeneen i bërëb. Frappe aérienne yu njëkkee nag barke démb la woon, ay civil yu bëri ñàkkoon ci seeni bakkan foofu nag. Xeexoo bi di fa am diggante l'armée beek ak ñi nga xamante ne ñoo di rebelle Touareg yi, gannaaw bi waa MINUSMA jógee ci diwaanuk Kidal.
Ñu dem ca République démocratique bu Congo. Am na lu yees ci faat gi ñu faatoon opposant bi di Chérubin Okende.
Njabootam moo déposé Belgique ab plainte, démb la ko def, teg ko ci ndoduk général major Christian Ndaywel. Plainte boobee nag ak parti constitution partie civile la àndal. Avocat njaboot gi ne li waral li tax ñu mën a déposé plainte boobee nga xamante ne ñu ngi ko teg ci ndodug njiital renseignement militaire bu République démocratique bu Congo, moom am na nationalité belge. Opposant bi di Chérubin Okende dañ ko fekk 13 ci weeru juillet mu faatu ci biir otom ca Kinshasa. Ab procédure d'instruction nag mu ngi wéy jamono ji foofu ca Kinshasa. Ca Tunisie, ab homme d'affaires bu nga xam ne siiw na dëkk ba ak itam ab ministre ba woon, ñoom ñaar ñëpp ñu jege président ba woon Ben Ali, ñoom daal jamono ji dañ leen jàpp Mbirum enquête yi nga xamante ne bokkul jëm ci wàllum guerre, ab mandat dépôt 5 fan ya nga xamante ne mën nañ koo tolantil, moom la ñu teg ci ndodug Marwan Mabrouk, nekkoon gorok Zine El Abidine Ben Ali. Moom nag mu ngi nekk ci boppu benn groupe boo nga xamante ne daanaka mën nañoo jàpp moo gën a mag ci Tunisie. Ñoom moom guerre lañ koy toppee ni mu yore woon entreprise boobee. Beneen keneen ki nag di woon ab ancien ministre des Sports, du Tourisme, di Abdourahmane Zouari. Moom itam lu ni mel lañ ko teg, 5 fan mandat de dépôt yi nga xamante ne mën nañ ko tollantiwaat. Ñu ne da doon profiter ci ay fonction ngir am ay avantage. Ci bi procureur Cour pénal international nee na dana baral enquête ya nga xamante ne moo jëm ci wàllum trafic d'êtres humains. Karim Khan moom nag dalal na xel waa Conseil de sécurité démb ci ni liggéey bi nga xamante ne bureau mu ngi koy def ni muy avancé. Moom nag mu fàttali ne 50 wala 15 mission ya nga xamante ne def nañ ko ci ñetti région ci Libye tax na ba ñu mën a am lu toll ci 4000 preuve ci 4000 preuve ci période bi nga xamante ne mooy 2014 jëm ba 2020. Guerre ba ca Proche-Orient lañ koy jeexale ak tey ci suba ab ndaje moo door France, conférence humanitaire ngir jéem a jàppale ñi nga xamante ne ñoo di waa Gaza ci wàllum aide humanitaire. Président Emmanuel Macron nag moo woote boobee ndaje. Ci ba muy jël kaddu, moom Emmanuel Macron nee na nag ab pause humanitaire lu war a am la te dafa war a gaaw, ne itam cessez-le-feu faw ñu xalaat ko ndax mënta ñàkk.
Jërëjëf Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Acca Malal Diagne, ñoo def.
Sant rek di mu nekk di moytu mbay.
Jërëjëf Diagne.
Tarkalla.
Ayca ñu tàmbale ko wàllu làmb ji ak combat bi nga xamante ni dana amati dimanche.
Sobe Yàlla. Combat joojee dañ ko fas yéene tëgg diggante Eumeu Sène ak Tapha Tine. Moo di combat gu nu xaar mu nar a doon lu am maanaa, ndax Eumeu Sène jot naa dégg roi des arènes, Tapha Tine itam loolee moo ko tere nelaw. Ñoom ñaar nag mbër leen yu nu ni duñu séq tànk dellu ci ginnaaw, ba tax ñi am xam-xam ci wàllu wu ni mel daa ji defam njàngat ci googule combat, lees ci mën a xaar ak naka lañu njort ni noonee la war a demee. Soda Thiam ndëxëñ na mbooleem seeni jàngat yooyee ci bile bëre ñu tëgg dimanche.
Lamb gi war a dox diggante Tapha Tine bu Bawol Mbolo ak Eumeu Sène bu Tay Shinger, ñëpp ñi ngi koy xaarandi. Bu ñu sukkandikoo ci Saliou Ba, bëre la boo xamante ni ñoom ñaar ñëpp ci am intérêt. Eumeu Sène ngir xalaata teguwaat ci yoon wa muy jaar ngir jëli jiwaat titre roi des arènes, Tapha Tine ngir mën a am place ci cercle VIP.
Ndax ci VIP ñi nekk ci kaw am na ci ñoo xam ne dañoo seexlu Tapha Tine, ndax dañ ñaan Ama da koo daan, Lac de Guiers daan ko, Balla Gaye daan ko, ñu bari ñoo tax jëluñu ko. Tey pour mu dem bëre jeeg roi des arènes, foog mu gagné Eumeu Sène, ndax Eumeu Sène soo xoolee carrière am sax tax koo demee noonu, mais combat yi mu daan moo riche. Kon Moustapha Tine ci biir VIP pour mu nekk ca biir, foog mu am nu mu demee Eumeu Sène ak manière ba mu ko war a daane. Waaye Eumeu Sène nag xam nga ne jël na roi des arènes, perte ko, waaye xelam ba léegi mi ngi ci roi des arènes boobu. Pour mu mën a amaat ak roi des arènes boobu combat, foog mu am nu mu def ak Tapha Tine. Nekk na combat boo xam ne ñaari camp yëpp ko bëgg.
Journaliste bi nga xamante ni ci wàllum lamb la yëngatu di Abdoulaye Dembélé, moom dafa gis ni combat la boo xamante ni opposition de style lañ fay gis, waaye itam dafay dox ci diggante ñaari mbër yoo xamante ni bokkuñu génération.
Tapha Tine génération ñoom Balla Gaye 2 la. Tapha Tine boo xoolee ci wàllum taxawaay, amul benn mbër bu ko gën taxawaay. Ci wàllum capacité ci xeex bi, amul benn mbër bu ko ëppalee ci côté boobu noonu. Ba pare am na expérience. Ce sera un combat, une opposition de style, parce que Eumeu Sène bërekat la, donte Tapha Tine mën na bëre, mais Eumeu Sène bëree lay gën a miser, à moins que mu daje ak xeexkat, kooku indil ko xeex, mu mën a pare pour riposter. Tapha Tine am na ay gabarit pour mën a xeex, am na ay loxo yu jot pour mën a xeex. Déjà moom door na fi ay champion yu bëri daan leen ci wàllum xeex.
Kon nag ci loolee amateurs yi daañu amaat combat bu neex diggante kii ñuy dippee le géant du Baol di Tapha Tine ak ancien roi des arènes bi di Eumeu Sène. Mu di nag lamb joo xamante ni dafa nar a dox ci diggante ndaam ak njool niki dimanche gi ca Arène nationale.
Waaw, tubaarkàlla, danañ ko war a biral ba mu biir ñu yem Bawal googee nga xam ne foofu la Tapha Tine fekk baax. Ñoom itam ku ci nekk yaa ngay yëkkati sa kàddu di jàmbat ak càmbar yëf yi jëm ni ci combat bu nar a métti la seen mbër jëm. Alimatu Sarr jot naa doxantu ci mbeddi Bawol yi.
Tapha Tine bu Bawol mbooloo ak Eumeu Sène bu Tay Shinger, mu di combat bu nar a gaaw ànd ak xeex, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi.
Xam naa ne làmb ji moom làmb bu gaaw lay doon. Bu arbitre bi sifflé, ki nga xam ne tey moo di Eumeu Sène, yaakaar naa du may dara ki nga xam ne moo di Tapha Tine, te bu ñëwee tamit Tapha Tine dina riposter ndax moo ko sut fuuf.
Mënuma tëb wax ne day gaaw wala day yéex, mais bu gaawee dafay arranger peut-être Eumeu Sène, mais yàggaay bi day arranger peut-être Tapha Tine, ndax moom liñ ko xamee mooy yenn adversaire am yi buñ ko jaaxalee day jéem a jeexale combat bi ci décision médicale, dóor la ba boo demee ci ardo mën a aptato pour bëre.
Waaye ki ñu dippee géant du Bawol am na chance dëgg jëm ci wàllum xeex, ci kàddu Omar.
Dañ naan ndaama ak njool la. Tapha Tine dafa am habitude di dóor, moom ay dóoram la yor, mais tamit Eumeu Sène bëre bi la gën a mën. Bëre bi moom Eumeu Sène lay profiter, mais Tapha Tine mën na koo avantage woo ci xeex boobu.
Modou di soppeb Eumeu Sène, loolee tax mu koy ñaax rek mu gën a ànd ak tactique ngir daan kii di Tapha Tine.
Seen Eumeu Sène nag moo war a riposter, taxaw xaar, warul yàkkamti comme ni Ama Baldé def fi wóolu boppam ba songu Modou Lo, Modou Lo indil ko xeex bu xajam. Ki nga xam ne Eumeu Sène bañ ko subir, faa mu am li nga xam ne tey moo di ab dal, taxaw te xool lan la Tapha Tine indi, mu jéem a bëri moom ci loolu.
Waaye les ci mën a doon dimanche ji, amateur yi dinañu am rek combat bu nar a neex, ñu nar ko amalee foofee ca Arène nationale bu Pikine. Alimatu Sarr, Diourbel, Rajo Futurs Médias.
Boog Alimatu Sarr, waaw. Combat bi en direct lay doon.
Bu sobee borom bi, Alburax moo ko tëgg, dinañ ca.
Gis naa ngay yëngu kay, yaakaar ne yaa ngi émission lamb ji, yaa ngi journal nag.
Waa, xam nga Eumeu Sène moom bu ñaaree bu ñëwee ci lamb ji, man li may gën a yitteel ci ay mbiram mooy tuus ma. Foofa la mbóot ya nekk ca tuus ma.
Waaye dimanche bi chorégraphie bu rafet.
Waaw, dimanche bi bu Yàlla mayee bakkan ba nu añ bee suur, daanu ci ànd ak auditeurs yi ba nu kontaan.
D'accord.
Tabarkaal.
Aca ñu wax ci beneen discipline, Malal, beach soccer. Jamono ji nag ñu ngi ci bilan saison bi.
Ñoom seeni yëf amut àndut ak ndënd, waaye xumboon na ci atum ren ji. Football nañ ko bee mu jeex, ñu ne diw moo jël raw gàddu gi. Loolee nag ña ca nekk ak ña nga xam ñoo yéen dénk wàllu équipe nationale ba, ku ca nekk ci ñoom def nga njàngat ci saison ren bi. Cheikh Tidiane Diagne jotes na ko ndëxëñ.
Benn jongante cote daal di des di final Coupe du Sénégal, ñu daal di ndar kapp saison beach soccer bi. Bilal Sène moom mi nga xamante ni membre la ci biir commission football spécifique, doon itam coordonnateur championnat bi, ma ngay tiré bilan bi gannaaw final bi nga xamante ni ñu ngi ko doon amal démb ci diggante Ngor ak Mbao. Ngor nag moo ko mujj gagné.
Mu doon championnat boo xam ne nekkul woon lu yomb lool ci club yi, ndax boo gisee tey final bi nga xam ne joué nañ ko ci diggante Ngor ak Mbao, da ngay xam ni sur le plan technique, sur le plan tactique ak mental, entraîneurs yi liggéey nañ ci bu baax, ndax équipe Ngor, Mbao daf ko jiitu ci deux premières périodes yëpp avec deux buts d'écart. Kon cela veut dire que sur le plan technique vraiment am na liggéey bu jéggi dayoo boo xam ni entraîneurs yi def nañ ko. Ci wàllu organisation tamit, tey ku gis sunu organisation bi xam ni macha Allah jaar na yoon.
Saison bi nga xamante ne jot nañu ko amal, jàppale ni am na ay jongante yu bëri yi nga xamante ne jot na cee am. Équipe yi ku ci nekk daal ci wone xar kanam gu mat sëkk. Ba tax na kii di Mamadou Diallo moom mi nga xamante ne moo di sélectionneur bu équipe bu Sénégal bu beach soccer, ma ngay xam ne ni lu am solo la pour beach soccer u Sénégal.
Championnat bi da si am solo parce que dafay permettre xale yi am compétition. Non seulement dafay permettre xale yi am compétition, non permettre dafa dem si découvrir yeneen xale, parce que am na si ay xale yu xarañ, ay xale yu baax yu ma si découvrir. Tey boo demee au niveau de Dakar, découvrir naa ay xale yu bari. Boo demee au niveau de Saint-Louis tamit, découvrir naa tamit ay xale yoo xam ne ñii ñooy avenir u beach soccer bi. Mais après, quelle est la solution? Mooy il faut que aussi tamit relève boobu noonu, luñ ko am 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 te xale yi duñu compétir de haut niveau, pour nga def relève bi dafay metti trop. Compétir nag de haut niveau mooy foog nga am ay matchs amicaux yu bari yu bari bari di mën a jouer xale yi pour que ñu gën a mën a gaaw a jël relève bi.
Mbao ak Kawsara di final Coupe du Sénégal moo di match bu mujj ngir ñu daal di ndar kapp li nga xamante ni moo di saison bi. Dana leen mën a permettre ñoom acteurs yi ñu wane seen bopp bu baax a baax, tëj saison bi ci anam yi nga xamante ni noonu lañ ko bëggee, maanaam ci anam yu rafet.
Tubaarkàlla, kon Barthélemy, kaddu gaa ngoog.
Jaajëf Malal, ñu ngi lay gërëm.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila, Direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Gune gu fi mbëkkati gaalug loo co noonu yaa ngi dem bitim réew, boo deful ndànk di nga mbëkkante ak état bi ci yoon wi. Li tax journal Le Quotidien xëye na ko ubbil.
Yéene kay bi démb ba ñuy def ndajem conseil des ministres, fa la président de la République Macky Sall santé premier ministre Amadou Ba mu jëli matuwaay nu mu gën a gaawee ngir dakkal xewit bi. Nee na ko na ci ànd ak ministre intérieur, ànd ci ak ministre forces armées, ànd ci ak ministre affaires étrangères ngir ñu fexe ba ak gaal dootu départ ci réew mi naan ma ngay dem bitim réew. Le Quotidien bi ni ci xëtamu njëkk ne Macky Sall teg na aw dig di ay barrière. Les Échos nañu président Macky Sall nee na na départ yi dakk. Soleil national di ñu xamal ne état bi fas na yéene jël ay mesures d'urgence ngir xeex immigration clandestine bi. Enquête dina kay mel ne ku naan leen dafa jot, luy jot jot na, l'heure est grave, ndax phénomène mbëkk mi ni mu mel ci réew mi dafa jéggi dayu. Li marinub Sénégal jàpp ci gaal fan yi toll nañu ci 20 gaal yi loo ci ak juróom-benn, 26 pirogues. Ñene woon ca gaal yi ci nit mat nañu 3838 migrants, bokk ci ñoom 200 jigéen ak 24 ak 200 mineur ak benn. Gaalug loo ca gi fi déparé woon Bargny doon dem Espagne, enquête dina kay mi ngi ñuy wax ne ci 300 migrants yi ca ne woon, 20 ak lu teg rek lañ ca fekk ak bakkan. Ña ca des ñëpp ñii faatu nañu, ñii réer nañu. 255 di 275 jeunes yu fekk baax ci Bargny, Le Témoin nee nañu ñoo des ci géej gi. Am na ci ñoom juróom-ñaar ñoo xam ne ñoo bokk benn famille. Ciy faali ga ca Touba, Baye Fall bi ñu fa fetal mu faatu, L'Observateur xëy na ci dellusiwaat ba dañu nettali mbir yaak nañu demee. Abdoulaye Bamba Sall mi ko bind ci L'Observateur nee nañu guddik talaata jàpp àllarba ci la ay Baye Fall wàccee ci village bi di Ciy Fall ngir doon démanteler ab réseau bu ñu ne ay jaaykati cigarette ak i jaaykati yamba ñoo ca nekk. Coow juddu ca, ay xeexoo am fa ba ñu fital fa benn Baye Fall mu faatu. Waa ji Moustapha Niang la tudd, 35 at la amoon, amoon na ñaari jabar ak i doom. Vox Populi nañu moom Baye Fall bi ñu fital mu faatu, balu fital calibre 12 la ñu ko dóor ci dënn bi. Fa yëfe xew di ci Ciy Fall, askan wa fa yeewoo, Vox Populi nee nañu wax nañu ne ba fa Baye Fall jaaree ba jàll, lu bari la ñu yàqule, jur ga ñu yeewoon lu ca bari gisatuñu ko. Ñu gisaat coow li ci xët mu njëkk Source A. Yéenekaay bi mi ngi ñuy xibaar ne ki fital Baye Fall bi mu faatu mbokk la ci ki ñu doon tuumaal ne da doon jaay pon ba taxoon ñu bëggoon koo jàpp. Libération xëy dikk ak ñun ci li feeñagum ci enquête ba ñu cay def. Mi ngi ñuy wax moom journal bi ne bu weesoo Baye Fall bañ ca fetal mu faatu di Moustapha Niang, am na beneen Baye Fall bu ca blessé ak bali fetal. Nemmeeku nañ it ñaari nit ñu blessé ñu dëkk ca village ba. Jàpp nañu fa 12 nit yoo xam ne ñoo ngi toll ci 15 at jàpp 27 at ngir bañ fitna dekki waat ca village ba. Fayantoo am fa moo waral ñu wàccee fa escadron de surveillance et d'intervention bu gendarmerie. Gendarmerie nationale ma ngay gën a defaru, L'Observateur moo ko bind. Ubbil yéenekaay bi. Ngir bañ kenn yab suñum réew Sénégal ci wàllu kaaraange moo waral gendarmerie nationale gën a yokk puissance de feu. Ci Chine fa la ñu dem wuti fa ay woto blindé d'assaut yu bees. Lu bees ci politique bi, Yewwi Askan Wi, le mandat nee nañu suul nañu ko. Léegi fit moo xew, mu di ak kuréel goog ñi fara ci opposition bi te doon candidat ci élection présidentielle 2024 yi ñoo ko taxawal. Ñu taxaw ci Tribune mi xëy taxaw ci opposition bu Sénégal bi ak li mu jàpp ne la ñu war a njëkk a xeex moo di fexe ba Macky Sall ak ni mu tëralee Sénat bi bañ a jàll. Ne bu ñu ko seetaanee ba mu jàll mooy jël nañu paaka bi leen di rendi, daas ko ba mu ñëw jox ko Macky Sall mu tëye. Tribune gis na ni ne opposition bi ci réew mi ña ci nekk bokkuñu fu ñu jëm, ku ci nekk ak fa nga jëm. Ci jamono jooju Macky Sall mi ñu ko séqal moom ma ngay doxal. Ñu dox dem ci journal Bés Bi Le Jour mi xëy ci xëta mu njëkk photo Karim Wade bu muy doxee di wàcc ci avion. Am na ku ko jege lool moom Karim Wade, ku baaxee waa journal Bés Bi Le Jour ay xibaar ñëw ci ñibbiseem moom Karim Wade. Yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal it ne retour bu rëy bi fi bàyyam lay Wade defoon 1999, loolee moo nekk ci am xelam moom Karim Wade.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Ñu yegsi ci ponk bu mujj bi ci xibaar yi di gis-gis. Nomination yu bëri Macky Sall jógtee ci fan yi la ñuy waxtaanee, bi ci mujj démb ci conseil des ministres. Ñu ngi ci ligne beeg professeur Abdourahmane Thiam. Professeur, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Jërëjëf professeur agrégé en sciences politiques. Sunu beneen intervenant bi, docteur Demba Gueye. Docteur, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Jërëjëf Guèye, ngay maître de conférence ci université Cheikh Anta Diop ab Ndakaaru, doon itam ku xam-xamam màcc ci wàllum politique. Laaj bu njëkk bi dañ koy jagleel professeur Abdourahmane Thiam. Professeur, bu mooyee li ci démb, ndaxte moo mujj, gis nañu fi coppite yu am ci Sénat, Commission électorale nationale autonome, Conseil constitutionnel, naka noonu it ay coppite am nañu ca. Ci jàngat soppite yooyu à quelques mois de la présidentielle, donte sax xam daañ ci def ab taxaw seetlu ci bu Sénat bi nga xamante ne moo waral coow li jamono ji, mais de façon résumée, ban lecture nga ciy def?
Waaw, jërëjëf Barthélémy Ngom. Maa ngi lay jaajëfee ci invitation bi. Defe naa ne ni ngeen ko defee rek RFM noonu la. Maa ngi koy rafetlu. Ndaxte citoyens yi dañu am droit à l'information, ni ñu koy waxee. Dañu war a xam mbir su amee, mu ngeen tànn bon ñi ngeen di laaj ñu wax seen xalaat.
Comme ça opinion bi am ci au moins benn gis-gis daal. Waaw, donc maa ngi leen di jaajëfee ci fànn boobu.
Jërëjëf.
Waaw, sa question bi am na solo ndaxte defe naa ne président de la République, constitution Sénégal daf ko jox maanaam ay pouvoir. Mooy li ñuy wax ci nasaraan pouvoir d'attribution, yoo xam ne moom rek moo ko moom.
Maanaam daal mooy fal ku ko neex, mooy dindi it.
Voilà, mooy nommé ku ko neex. Am fu mu ko teg aussi. Mooy folli aussi ku ko neex. Am aussi fu mu ko teg. Donc loolu constitution bi moo ko jox. Moo tax su ngeen seetloo, chaque conseil des ministres, c'est rare nga gis conseil des ministres boo xam ne amul nomination bu bees. Donc loolu mën nañu ne pouvoir am la. Am na yeneen pouvoir yoo xam ne aussi moom ak premier ministre bi ñoo ko bokk, mais defe naa ne ci fànn bi, pouvoir yi mu moom moom la ñu mën a wax.
D'accord.
Ñun nag, en tant que chercheur, su ñuy joxe suñu xalaat, dafa am foo xam ne dañ ko war a teg mu am lu ñuy wax objectivité. Waaw, mu bañ a am daal parparlo. Loolu mooy rôle chercheur.
D'accord.
Léegi su passé pouvoir yooyu constitution bi jox président bi, dafa am lu am solo en tout cas si suñu discipline, li ñuy wax maanaam waxtu bi ñuy jël décision, yenn décision. Ban waxtu lañ ko jël? Xam ngeen ne ñu ngi jublu ci élection.
Waaw.
Élection présidentielle mu nekk loo xam ne lu am solo la, ndaxte avenir u réew mi moo ci nekk. Sénégalais yi war a tànn ku leen neex, ku ñu yaakaar ne mën na yore Sénégal ci yorin bu rafet ci 5 at yi nekk suñu kanam. Loolu su amee nag, ci période bi ñu nekk nii, am na ay décisions yoo xam ne président de la République su ko jëlee, mën na indi ay gis-gis yu wuute. Ndaxte sooy nommé ñoo xam ne suñu toogee mën nañu jël ay décisions yoo xam ne dañuy am influence ci processus électoral bi, maanaam élection yi. Loolu mën nañ ko gisee neneen.
Mën na tax xel mën na tax xel Mën na tax xel tey.
Loolu mooy li ñu mën a wax ne. Voilà, xel yi day ñaaw. Waaw, donc loolu mooy lu ñu mën a tuddee li ñuul gi daanu ci sow mi daal.
Da nga gis ne loolu moo am ci Sénat.
Bon, Sénat bi, xam nga Sénat bi yàgg nañu wax ne dañu war a remplacer.
Maanaam daal seen mandat jeex na.
Parce que seen mandat bi dafa jeexoon. Donc biñ ko waroon changer dafa yàgg. Suñu toogee boo léegi nag ñu koy changer to li di tax coow bi yëpp ñëw mooy problème bi amoon diggante Sénat ak direction générale des élections.
Oui, mooy bi décision bi Sénat jëloon ne DGE na jox mandataire Ousmane Sonko ay fiche de parrainage am.
Voilà, problème bi yëpp foofu la jógee. Mu nekk problème de compétence aussi. Maanaam ku nekk, est-ce que am na pouvoir bi, amu ko. Donc loolu moo indi coow bi yëpp. Mais liñ ci mën a wax daal mooy waxtu bu ñuy jël décision yooyu, defe naa ne loolu mënoon na ñàkk, ndaxte président bi bu mu nee du def déposer troisième candidature, defe naa ne ñëpp a ko rafetlu. Waaw, mu aussi même bitim réew sax dañ ko rafetlu.
D'accord.
Donc loolu moo tax defe naa ne su waree génn daal na génn génn bu rafet.
Par la grande porte nañ koy waxee.
D'accord, mun na génn bu rafet. Ndaxte li mu def, geste boobu, geste bu rafet la. Donc li ko dese daal mooy Mu continuer vraiment jeu politique bi nekk ci normalité boo xam ne.
Ku ci nekk Ku ci nekk ci acteurs yi dina, voilà, ku ci nekk ci acteurs yi daal dina gis boppam.
pouvoir bi ak kujje bi.
Professeur, maa ngi dellu siwaat ci yow léegi, maa ngi dellu siwaat ci yow léegi, professeur, le temps de donner la parole au docteur Demba Gueye. Docteur, ndax même gis-gis bi nga am ak procureur ci lu wàllum Sénat bi, nomination yi ñu fa def barki Dembo Ndiaye, kii nomination yi professeur daf ko mettre ci contexte ne tey na xel, même gis-gis bi nga am wala?
Waaw Barthélemy, xam nga loolu moo am parce que xam nga état dafa am ay règles, dafa am ay règles booy gérer état. Dafa am texte yoo xam ne daf lay tënk, maanaam ay loi la, ay règles ak constitution bi moom moo lay tënk, maanaam moom moo lay wax ne lii ak lii ak lii nga mën a def ak lii mënoo ko def. Li ci wa fànn boobu lañ sukkandiku pour wax ne président de la République am na droit remplacer les membres de la Sénat parce que loi moo ko permettre. Nit ki nag doo ko jox loi ba pare ne ko lii mën nga ko def, mu def ko, nga ne ko lu tax nga def ko. Loolu d'abord débat boobu vraiment dama bëgg mu leer ci ñi nga xamante ne peut-être xëy na seen njàng tolluwul foofu. Ñu lire mënuñu comprendre yenn yi. Président de la République am na droit remplacer les membres de la Sénat, mais est-ce que nag waroon na ko def? Sama collègue bi wax na ko, parce que waroon na ko def mooy deuxième pilier bi nga xamante ne ci nga war a sukkandiku pour gérer état. Ñaari pilier la, mooy loi yi ak yeneen ak moral ak éthique. Moral, éthique, xaw ma nuñ koy expliquer ci wolof. Mais maanaam ay acte la yoo xam ne boo koy def, loi autorisé na ko, mais doo ko def.
Mais moralement, est-ce que c'est faisable?
Voilà, moralement, est-ce que c'est faisable? Loolu mooy les règles auto-imposées. Règles auto-imposées moom yaa koy imposer sa bopp, ci sa personnalité nag lay dépendre. Loolu boo koy def, da nga koy def ngir renforcer démocratie, may doole institution yi. Loolu mooy waral yenn say autorité wala président de la République day mën a jël benn décision, mais du ko jël ngir renforcer démocratie. Donc ci côté boobu vraiment boo defee une analyse objective, il y a du positif, il y a du négatif. Dans le positif mooy que président de la République wàccul yoon bu remplacer membre de la Sénat, mais il y a du négatif parce que contexte bi autorisé wu ko mu def ko, parce que day indi ay suspicion, day indi yeneen débat yoo xam ne jaru ko woon.
Encore que am na ñoo xamante ni seen xam-xam dafa màcc ci wàllum ay experts électoraux lañu yu ne dafa am vice de forme ci décret bi.
Waaw, loolu wax nañ ko ci mooy bi ñuy fi ñuy bon am na évoqué nañu benn membre boo xam ne mandaam jeexagul. Xëy na bu fekkee loolu am na, juriste yi dinañ ci wax. Man loolu laay wax toujours, mais débat boobu mënuma ci sori parce que du ma juriste. Man question de forme yi laay analyser. Forme ak morale politique ak philosophie politique, man loolu moo ma intéressé. Su ko defee question bi sama collègue bi wax na ko, li ko indi yëpp mooy Sénat, diggante Sénat ak DGE, maanaam fiche de parrainage yu Ousmane Sonko yi. Loolu moo indi coow lii yëpp. Bi DG ba Sénat bindee DGE, direction des élections, ne ko Ousmane Sonko da nga ko war a jox ay fiche de parrainage. Foofu la coow li jóge. Dañu remplacer membre de la Sénat. Mënuñu bañ a def link bi. Remplacement membre de la Sénat ak décision boobu ak lettre boobu, mënoo bañ a def link bi, par force dafa am relation.
En tout cas jour ba ñu ko waxee de, ca la ëllëg sax ca la ñuy dindi Doudou Ndir ak équipe am.
Exactement, dafa am relation. Léegi nag ci biir débat boobu am na ñuy wax ne président de la République loolu moo tax mu remplacer waa Sénat, majorité présidentielle di défendre. Mais pour man majorité présidentielle warul mun a def profil bas ci question boobu. Am na ay argument. Xam nga lan moo tax ma wax ne am na ay argument? Code électoral bi dafa leer, parce que question bi yëpp mooy est-ce que Sénat am na droit di substituer wu à la DGE, direction des élections, wala ministère intérieur? Loolu mooy débat bi. Te boo xoolee code électoral bi, lépp a leer. Il faut que aussi analystes yi ak seen yenn Sénégalais yi nga xamante ne jàng nañ école, seen njàng sori na, ñuy lire code électoral bi, ñuy lire loi bi, parce que loi bi waruñu ko mystifier, def ko ay question de droit kese. Non, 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 ay texte la yoo xam ne Sénégal yi ñoo toog décider bind ko, tënk ko. Yow sa njàng boo amee BFEM sax war nga mën a comprendre loi bi li mu wax. Te boo duggee ci internet da ngay gis code électoral bi. Code électoral bi li mu wax dafa leer, dafa ne kiy gérer élection yi mooy ministère intérieur, ministère de l'intérieur. Article bi njëkk loolu la njëkk a bind. Mu ne Ministère intérieur kese moo mun a gérer élection. Léegi mu teg ci ne CENA dañ ko créer pour mu superviser, di contrôler élection yi. Léegi nag li indi controverse bi, parce que article 6 dafa am fu ñu waxee ne CENA bu fekkee dafa am autorité administrative boo xam ne dafa def erreur ci processus électoral bi, CENA mun na ko enjoindre mu rectifier ko. Bu ko rectifier wul, mu dessaisir ko, maanaam mu nangu liggéey boobu ci moom, remplacer ko, def liggéeyam, def liggéey bi ci place am. Gis nga alinéa 2 boobu, article 6 moo indi coow li yëpp. Léegi noo koy interpréter? Parce que ci fa lañ sukkandiku.
Donc ça veut dire que ñaari camps yi yëpp, muy opposition, pouvoir, ku ci nekk da nga koy interpréter nu mu la arrangé.
Nu mu la arrangé, exactement. Mais man personnellement, en tant que universitaire, en tant que chercheur, bi ma ko liiree, liiraat ko, liir code électoral bi yëpp, tout ce qui concerne la CENA et le ministère de l'Intérieur ak li concerne gestion élection yëpp, man li ma ci comprendre mooy code électoral bi dafa ne autorité administrative. Autorité administrative mooy kan? Est-ce que ministre intérieur autorité administrative la? Parce que ci premier article bi munoo wax ne ministre de l'Intérieur kese moo mun a gérer élection yi. Nga ñëw article 6, nga ne non, am na keneen koo xam ne mun na dessaisir autorité administrative. Léegi nga bëgg a jël autorité administrative boobu, nga ne ministre de l'Intérieur bi.
Donc c'est le ministère qui organise, mais c'est la CENA qui supervise.
Qui supervise. Te ci biir supervision boobu, waxuñu fenn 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 ne CENA mun na modifier fichier électoral. Non, non, non. Mun na superviser, mun na accéder au fichier électoral, mun na et cetera et cetera, mais amul fenn fu ñu wax ne CENA mun na modifier le fichier électoral. Te CENA bu mënul modifier fichier électoral, naka lay joxe Ousmane Sonko ay fiche de parrainage?
Fiche de parrainage.
Pour mu jox ko ay fiche de parrainage, il faut mu réintégrer ko ci fichier électoral bi. Te ci li ma xam, sama xam-xam bu gàtt, DAF kese, DAF moom moo mun a modifier fichier électoral. Te balaa mu koy modifier, ci question Ousmane Sonko bi, ministère de la Justice moo koy jox autorisation.
Autorisation.
Donc débat boobu, il faut ñu clarifier ko.
D'accord.
Ñu dimbali Sénégal yi ñu comprendre vraiment vérité bi fan la féete.
Fan la féete, d'accord. Docteur, dinaa dellu saat ci yow léegi. Professeur, ñu bëri dañ gis ne nomination yu bëri yi, c'est parce que Macky Sall mu ngi nekk di gérer écosystème politique bi en sa faveur. Opposition bi gaa ñu ngi jéem a créer benn plateforme bu bees. Macky Sall ci wàllam aussi mu ngi nekk di doxal, en atteste les nombreuses nominations, la changement yi ci administration bi. Dafa ñu bëri dañ njort ne ay éléments am lay dugal ci administration bi, su ko defee mu mën a saytu élection yi bu baax.
Bon, ni mu ko mën a waxee mooy, xam nga politique moom, politique opposition de force la. Ñi layoo yépp ci biir espace politique bi, ku ci nekk da nga am say stratégie booy teg. Mais su fekkente ne ci état la ñu nekk, donc république aussi am na ay principes yoo xam ne dañ ko war a xoolaat bu baax, bàyyi ci xel.
Pour ne pas que mu biaiser le jeu démocratique.
Voilà, parce que li ñuy wax les règles du jeu, balaa ngay dem compétition politique, dañ ko war a fixer mu leer. Que ça soit niveau national ak même sous-régional, parce que soo jëlee ay protocole CEDEAO yooyu yëpp, am na ay yenn réforme yoo xam ne dañ koy tere réew yi bokk ci kuréel boobu. Ñu indi ko ay changement yoo xam ne dañ koy tere ñu def ko. Donc loolu moo tax élection yi fekkente dañu jege, ngay jël yenn décision yi. Bon, am na ñoo xam ne surtout ku jegi dañuy naan ak société civile, même société civile aussi, ñoom mën nañu gis ne Règle du jeu yi dañ koy faussé.
ay ndëgg sërëx la.
Te defe naa ne loolu day indi ay xel ñaar ci nu ñu war a organiser élection yi. Te Sénégal, defe naa ne yàgg nañ ko quand même bàkk ci question élection. Maanaam ni ñuy gérer élection yi, ndaxte loolu moo tax au moins ñu am ñaari alternance. Suñu waxee fii en Afrique de l'Ouest et même Afrique subsaharienne.
D'accord.
Donc defe naa ne loolu mandarga boobu dañ ko war a sàmm.
Waaw, dañ ko war a sàmm bu baax a baax, te loolu dépendre na aussi ci ñi nga xam ne ñoom ñooy gérer, ñooy organiser élection yi.
Élection yi, d'accord.
Waaw.
D'accord, merci beaucoup professeur Abdourahmane Thiam. Professeur, nu ngi lay gërëm. Docteur, ma jeexal ak yow, docteur Demba Gueye, en quelques secondes. Tey jii lan moo war a doon taxawaayu ñaari wàll yi yëpp?
Maanaam président, majorité bi ak opposition.
Oui.
Ku ci nekk da ngay lal say stratégie pour gagner. Parce que aussi
Mais dans le respect des lois aussi.
Je suis parfaitement d'accord, dans le respect des lois. Loolu moom d'accord naa ci, man loolu laay défendre tout le temps. Dama ne état moom, pour man loi yi am na solo trop trop trop, mais les principes. Principes yi li nga xamante ne loi binduñu ko, nga ciy porox ndollu pour di def loo xamante ne day nasaxal démocratie, man d'accorduma ci. Loolu moo tax ma ne majorité présidentielle, effort bi ñu war a def ci côté boobu la, nañu fexe ba duñu salfaañe démocratie Sénégal. Bu fekkee dañuy dem, nañ bàyyi un Sénégal stable boo xam ne niñ ko nawee woon bu njëkk, loolu mooy continuer, image du Sénégal du détérioré wu. Loolu mooy rôle état. État mooy gérer ay élections en respectant les principes, les lois et les règlements. Léegi nag, parfois débat bi dina passionné et passionnant de telle sorte que Sénégalais yi, le Sénégalais lambda malheureusement du xam fu dëgg bi féete. Il y a beaucoup de choses à dire. Opposition bi aussi daf ci am rôle. Ñoom ñaar yëpp, ñoom ñoo ko seq. Opposition bi ak pouvoir ñoo seq politique bi, langue politique bi. Su ko defee, ku ci ne dafa am ay responsabilité. Responsabilité état mooy li ma wax sànq: respecter les principes démocratiques, respecter la loi pour organiser des élections transparentes et inclusives. Mais opposition bi aussi mu nekk une opposition responsable boo xam ne day jiital intérêt Sénégal, bañ a jiital intérêt. Loolu mooy rôle ñëpp.
D'accord, merci beaucoup. Merci docteur Demba Gueye, maître de conférence ca université Cheikh Anta Diop ab Ndakaaru, di it analyste politique. Gërëm it professeur Abdourahmane Thiam, agrégé en sciences politiques. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant ci teewlu bi. Mu nekkoon gis-gis, ponk bu mujj bi ci xibaar yi. Barthélémy Ngom la woon ci kaddu gi, Aliou Ba, Abdou Thiam ci machine bi. Gërëm kii di Matar Samb ci digital bi, Mame Astou Kane ci chef d'édition. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm mbokk yi, te ji ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.